Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki internet Banlieue Fësël TV, BFTV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment di am mbégte, contentement, bànneex bu rëy a rëy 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 dellu soit fii tey, macha Allah, si beneen anam ak beneen gan gu bees. Moom la ñuy gan googu la moom la ñuy fas yéene dalal fii si kër gi di Banlieue Fësël TV, BFTV, ànd seeg seen émission bu mag bi nga xamante ni yéen a ko taamu seen bopp, mu di Fësal lu baax. Gan googu moom la ñuy fas yéene fësal tey. Fas yéene wuñ ko fësal sax parce que si art bi nga xamante ni moom si nekk si lañ ko ràññee ba mu nekk si de renommée nationale, voire même internationale, ndax xarañteem, bëgg-bëgg li nga xamante ni moom lay def, macha Allah. Kooku mooy kan? Peut-être xam naa ne vous êtes fini bu ma leen ko décrire di ngeen xam kooku may wax noonu mooy kan. En tout cas, c'est une fille très charmante, belle, vraiment une fille plein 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 de caractère, avec une éloquence extraordinaire. Kooku mooy kan? Nassiré Ndiaye groupe Deggo moom la ñu dalal fii tey. Comme ni ma la ko waxee sànq, bu fii si kër gi Banlieue Fësël TV, namoon ko lool, ay fansam aussi namoon ko lool, moo tax ñu ñëw fekk si ko ba Petit Mbao, bien que pour bëggal leen fii si kër gi nga xamante ni yéen ko tàmm seen bopp, mu di Banlieue Fësël TV, BFTV. Nassiré Ndiaye, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet Banlieue Fësël TV.
Waa, asalaamaaleykum sama mbokk internet yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne aussi namoon nañ ma, mais man tam namoon naa leen trop. Adama, ma lay nuyu, di rafetlu aussi émission bi.
Jërëjëf Nassiré, vraiment yow itam ñu ngi lay nuyoo bu baax a baax, di la wax aussi namoon nañ ko trop trop. Buñ la namee aussi noonu la la Sénégal yi namee, macha Allah. Moo tax ñu ñëw fekk ci këram di fii si Petit Mbao. Nassiré, xam naa suñu doon waxtaan mooy yow lu la dugal si théâtre, ndax la plupart ñu gis ni am toujours boo ci am loo gis rek am na cause. Am lu tax lu la dugal si théâtre, wala nga amoon benn idole bu la neex wala leneen daal. Yow lan moo dugal si théâtre?
Waaw, man li ma dugal ci théâtre lu simple la. Année bi may def BFEM, dama def BFEM ba pare nekk di vacances, sama yaay di dem troupe jàmm bu Père Zora, moom foofu la nekkoon. Benn dimanche rek ma topp ko. Bi ma demee, benn waaye bu fa nekkoon bu ñuy wax tonton Diagne, waaw, mu ni ma dama bëgg nga am loo ma defal fii tuuti rek ma xool. Ma ni ko non, man juste dama ñëw pour seetaan. Mu forcé ma, ma def ko, affaire yi neex, ñu tàccu ma. Liñ naan rek doomi géwal boo ko woowee ci baara mbay daaneel ko du ko jaaxal. Ma daal di def nii, ma am fa juste 2 semaines, ñu joué loo ma série, astafirullah, ñu joué loo ma cassette, mu nekk borom kër, mooy bi ma joué ak Père Zora. Affaire yi réussir, ma génn, gars yi apprécier, ma rakkaaju nag. Loolu moo ma dugal ci théâtre.
Ba nii nii nii?
Ba nii.
Amul casting, amul dara la?
Non, mosuma def casting.
Ah, macha Allah, loolu am na solo. Mais sa ndorteel si théâtre, dañuy ndax tout début est difficile. Sa ndorteel si théâtre, est-ce que amu si woon ay jafe-jafe, comme ni nga nekkoon di jàng, sa parents yi bañ ni ñoo sama doom day jàng, bëgg mu def art wala leen, amu si benn jafe-jafe?
Non, parce que dama judd fekk leen ñoom ñuy def théâtre. Année bi ma amee BFEM noonu nag, après ci laa bàyyi topp théâtre bi.
Ok, mais tamit dégg nañu sànq nga wax tur bu am solo, maanaam tur bi nga xamante ni dañ ko ràññee Sénégal, ñëpp ko ràññee si wàllu art bi, si wàllu acteur, si wàllum comédie, muy Père Zora. Ñëpp xam nañu également Père Zora moo la dugal si théâtre. Sa papa la également, moom moo la formé. Mais gis nañ ni ñu bare si Sénégal yi nee nañu yow yaa Père Zora dootu leen jaaroo daal, parce que da nga ko wax, da nga ko trahir, dafa neex nga dem nga bàyyi ko quoi. Après paa bi tamit bañkat la, xam nga rek gis boppam.
Waa, Père Zora maa ngi koy nuyu de passage, sama papa jooju, vraiment sama papa la, te nit ku baax la, nit ku am personnalité. Nekk naa troupe ba jógee fa aussi, amuñu benn problème. Peut-être Yàlla ni woon Nassiré dina fa jaar, benn cassette tam laa ko joué, dem sam papa ber daaraam, ànd ak sam papa, parce que tamit kuy wàlliyaan ku ne sa dëkk tëggul. Parce que Père Zora bu tëggoon léegi tànn biir buur géwal tëgg, buur géwal laay feccale ba mu neex, ndax bu dul dara tam moo ma jur. Léegi nag sénégalais yi dañu jàpp ne Nassiré ak Père Zora duñ jaaroo taal. Dëgg la, parce que duñu sax nuyoonte. Su ma gisoon léegi du ma nuyu, su ma ko romboon du ma ko nuyu. Te loolu affaire cuune la, parce que bu dul dara man doomam laa, mën naa ni caatam sax laa maaseel. Art jaru ko, théâtre jaru ko, parce que passe-temps la rek, après lépp day passé. Déjà ñun ñaa ngi toog ñaata temps gisuñu ma. Moom fan yi luñ fuñ koy gis soleil levant, gisatuñ ko sax ci troupe bam. Kon affaire yi jarul ñaawo.
Maanaam dafa dem seen troupe bam, dem Soleil Levant nga bëgg a wax.
Ah, xaw ma de, gars yi moom dañuy wax rek, comme li nga wax léegi, gars yi moom dañuy wax rek.
Waaw, mais Nassiré, est-ce que tamit comme ni nga ko waxee, est-ce que loolu jar na ko tamit si art bi, puisque yéen yéen a bokk Pikine, yéen a bokk art bi, Ah, sa papa la, moo la formé comme ni ñu ko waxee. Mais est-ce que loolu, yow mi nga xamante ni yaa féete ndaw, est-ce que doo dem rek nga jégalu ko, puisque yow yaa doomam da ngeen daan ànd, yooyu noonu Sénégal jëm kanam, léegi bu ko defee seen fans yi retrouvé waat quoi? Parce que jaru ko quoi.
Non, man nag duma ko jéggalu.
Ah, c'est li nga wax rek.
Non, parce que tooñu ma ko.
Da nga jàpp ni moo la tooñ.
Père Zora moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na, mais duma ko jéggalu.
Kon dafa am luy laxu si ginnaaw.
Dafa am lu ñuul loo xam ne dafa nekk ci biir soow mi. Xam nga soow boo ko taajee fii ñëw fekk ci weñ doo ko naan. Wala nga seppi weñ bi sànni. Mais moom xam na, man xam naa, kon man duma ko jéggalu.
Xanaa loolu rëy na, Nassiré.
Ah, xaw ma de.
Ah Nassiré, loolu nag mënoon nga si ñamal tuuti si waa BFTV.
Bàyyi mu sedd.
Ñu xam ba xam lan la quoi.
Bàyyi noonu.
Waaw, mais Père Zora bi ngay wax sax, gis nañ ko si série yi. Vraiment moom tamit c'est un acteur de renommée nationale. Gis si série comme moom itam ni ñuy gisee ay moromam, ay yeneen acteurs yu mag ñu gis leen si série, mais yow gisaguñ la si série yi. Mu jaaxal ñu bari ndax lu xew, gars yi ñoo la seet suuf wala?
Waaw, xëy na peut-être gisuñu ma ci série yi, mais tam maa ngi tourné ay tournage yoo xam ne ay série la. Mais ak troupe Déggo, parce que toujours maa ngi troupe Déggo, ñu bàyyi ko xel. Toujours maa ngi troupe Déggo.
Mais yow kenn seet seegu la, promoteur kenn seet seegu la si?
Si.
Ah, mi ñu la seet.
Am na troupe boo xamante ne ni maa ngi def ak ñoom ay série, Madiba Production, génnagul, mais incha Allah bientôt rek.
Comme ñan la?
Non, xaw ma leen nag, dañu ñëw jël si ma rek ma joué leen, mais ay artistes yu mag lañ.
Ah, ay artistes yu mag lañ.
Waaw, parce que surprise laa bëgg mu nekk, moo tax bëgguma sax tudd seen tur.
Ah ok.
Waaw.
Ok, mais yow série yi jamono ji gisoo ni mi ngi yàq art? Parce que Sénégal yi bari ñu ngi critiquer série yi, ànd seeg organisation yu mag yu mel ne ay Jamra ak yooyu noonu. Nee nañu série yi, théâtre bu defarul warul yàq. Te série yi aussi gis nañ léegi fóonante bi bare na ci, tëdd bi bare na ci, wax yi nga xamante ni c'est purement pornographique. Da nga naan porno la quoi, nañ ma jégal si wax ji, da nga naan lii porno la. Vraiment mu nekk lu doy waar aussi. Mais Nassiré, yow en tant que artiste comédienne, mais yow noo gisee loolu?
Rafetlu ma ko. Parce que ay xale lañ, jongoma nañ, topp nañ seen taar, mais et pourtant jigéen ñëpp a rafet. Ah, man dama naan jigéenu Sénégal yi ñëpp a rafet. Ku ci topp sa taar def loo bëggul def. Mais man soo ma fayoon léegi 1 million du ma fóonante ci série. Parce que dara jaralu ma ko. Parce que bu dul dara dama am ñaari doom. Te même bu fekkoon aw ma doom, mère de famille la. Même bu fekkoon te ni aw ma doom, nga tegal ma léegi paquetu xaalis ne ma fóonanteel, du ma fóonanteel.
C'est bien.
Parce que nit mën nga jouer ba am buzz te doo def lu ñaaw, doo ko wax. Man bi may jouer ñëpp dinaan Nassira Nassira, danga ma dégg ma saaga, danga ma dégg ma sol lu incorrect ci cassette, wala danga ma gis ma fóonante. Mais et pourtant xale yu koy def, critiqué wu ma kenn nag, mais su ma sañoon ñu bàyyi ko.
Ok, kon yow daal maanaam yow loolu rafetlu woo ko.
Non.
Mais léegi bu ñu la jëloon si série yooyu nga xamante ñoom ñu ngi koy def, yow di nga si bokk même boo ko def?
Mën naa ci bokk, mais du ma ko def.
Mais doo leen am benn conseil bi nga leen di jox si yooyu noonu?
Ah mais attends, xale yi conseil nañ leen ba sonn, parce que damay seetaan gis parents yi di ko ñaawlu, rafetlu wuñ ko te bàyyiwuñ ko. Kon man aw ma benn conseil bu ma leen ciy jox.
Parce que am ñu bari si Sénégal yi aussi ñu ngi naan ñu nekk si ginnaaw série yi, ñu bari ay franc-maçon lañ. Ñii ay góor jigéen lañ, ñoom ñoo leen di financé. Te foofu noonu amul benn diine bu fa nekk. Mais série yi aussi dañuy gis ne également booy seet ba si biir dafa mel ni dëgg la, parce que ñoom série yi amul diine.
Doy na waar.
Parce que da ngay gis père de famille bi nga xamante ni mi ngi si biir série bi. Def papa yaay doom kese, doo dégg mu sax maa ngi dem jàkk ji wala leneen. Amul diine.
Doy na waar, doy na waar.
Mais loolu tamit doy na waar, Nassiré.
Doy na waar daal, mais man tam mënuma ci xuus parce que artiste laa, bëgguma classe sama mbokk artiste.
Ok, mais daal jàpp nga ni daal série yi.
Mais rafetlu ma ko quand même.
Ah, c'est bien.
Waaw, rafetlu ma ko. Ñun moom vraiment mooy loolu. Man su ma gisee, su may seetaan sax gis nit di julli di dagg ay julleem wala ngay wax di saaga, vraiment dama lay mere.
Non, c'est vilain.
C'est vilain.
C'est vilain.
Parce que da ngay toog ak ay xale di seetaan. Mën nga dem kër kilifa, toog ak kilifa. Mais attends, nga gis ku benn Nassira wax dagg saaga. Yow boo ma ne woon après doo toog naw.
Ça c'est vrai.
Bu doon da nga bëgg Nassira di ko bëgg, dootoo ko bëgg. Mais nit day correct.
Dëgg la.
Mën nga wax li ngay wax yëpp te doo dépassé.
Doo dépassé. Mais théâtre démb ak théâtre tey gisu ne am
Bu baax. Théâtre démb bi moom dàqal théâtre tey.
Te pourtant théâtre tey la gën a am xaalis.
Théâtre tey dafa ëpp buzz théâtre démb.
Ok.
Ëpp ko xaalis, mais théâtre démb moo dàq théâtre tey. Parce que théâtre démb li ñu ci mën a jariñu, théâtre tey mënoo ko ci jariñu.
Ça c'est vrai.
Série yi ngay seetaan, ban kii nga ci am? Lan wax ma.
Amul. Dëgg Yàlla, ñëpp a ngi critiqué moom, ñëpp a ngi wax ji moom benn la moom.
Mu ngi noonu.
Mais nga defe ni promoteur bi ñuy dellu si waat théâtre démb, maanaam drame yi ñu daan joué.
Ah, doy na waar.
Yooyu noonu.
Suñ ko defoon mu neex de. Man de Daaray Kocc laay béggee man vraiment. Man samay idole la.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Mais yéen artistes comédiens yi, est-ce que yéen état bi ñu jàpp si liggéey?
Non, jàppuñu ci nag. Ah, gisaguma ko boobu.
Jàpp si, mais dinañ faral di gis journée mondiale du théâtre bi am chaque le 27 mars. Bii passé peut-être bi parce que mbas mi tax. Mais bii passé def na si plus de 4 millions. Youssou Ndour également gisul nañ mu def plus de 75 millions. Yooyu yëpp gisoo si dara. Mais gars yi moom kay, kon gars yi ngi def, mais da nga naan séddale bi amaana moo jaarul yoon wala. Loolu doy na waar. Mais Nassiré, kon yéen ngeen defe ne yéen doo leen concerté wu waat, ngeen waxtaan, yéen artistes comédiens yi, ngeen xool affaire bi ni ñu koy réglé, parce que xaalis yi ñu ngi dugg. Moom dëgg la itam, dañ la koy nangul, mais ñu ngi may signaler sax ni ndaxte émission bi guddul tamit.
Ok.
Émission bi duggul, xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet Banlieue Fësël TV.
Waa, di kontaan aussi, di rafetlu émission bi, rawatina yow tam, maa ngi kontaan ci yow bu baax, ndax nit ku baax nga, nit ku am personnalité nga. Vraiment, sama mbokk internet yi, bu fekkee dama def loo xamante ni nii wax naa lu waxuwul, maa ngi jéggalu bu baax a baax, parce que su ma sañoon du ma wax loo xam ne dañ naan li Nassira wax. Di nuyu sama fans yi, gëj nañ ma gis, mais nañ ma xaar léegi rek. Bour Gueweul ak Maman Gentil aussi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waaw, suñu papa Bour Gueweul ak Maman Gentil, ñun tamit ñu ngi leen di nuyu au passage. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Nassiré, vraiment ñu koy kontaane nag bu baax a baax, ndax avant muy ñëw rek am na ñu ma yab. Ñu ma yab ay kàddu yu rafet ci yow, macha Allah, mu su mel ne Baye Niang, Aline Seck. Ñu ni ma Nassiré, ni nga ko gisee noonu, xool bi dara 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 newu ci. Sincèrement, te nu ñu ko gisee noonu la ñu accueillir, te loolu la ñu wan. Sincèrement, yàgg nañ déggante, mu nekk sama xarit, di nekk sama soppe aussi. Macha Allah, di ko ñaanal bonne continuation. Vraiment ñi ngi leen di béggewaat bu baax a baax, yéen mbokki internet Banlieue Fësël TV. Man seen mbokk Adama Kane maa leen doon présenté émission bu mag bi di Fësal lu baax. Ngeen taamu ko seen bopp, moo tax ñun nii rek lañ leen di bëgg, macha Allah, di seeti ñi nga xam ne ñoom ngeen bëgg, anam bu nekk nag, anam bu nekk ni ñuy dugg topp actualité bi ak yooyu noonu ak li xew ak yooyu noonu, macha Allah, pour rek ñu jéem a hisser suñu pays au rang des meilleurs, parce que lépp lépp am na solo pour ñu àndandoo, jàpp, déggoo, nekk benn, macha Allah, pour ñu mën a hisser suñu pays au rang des meilleurs. Vraiment Nassiré, ñu ngi koy fay nuyoo, vraiment di ko tàggu aussi, naan ko kontaan nañ trop trop. Une personne rare dans son genre, macha Allah, une fille plein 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 de caractère, macha Allah. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu artiste comédien yëpp, macha Allah, di bëggee sama caméraman Modou ak mbokk yi, sama équipe technique yëpp, Banlieue Fësël TV bi yëpp. Kanta man maa leen jox dig daje si seen beneen numéro émission bu bees, Fësal lu baax, quoi qu'il arrive.